Ousmane Ibnu Affan bi mu toogee ci xilaafa gi, ñi nga xam ne si nii ñoo ko njëkk a dal pour opposer ko, pour wàccee ko ci xilaafa gi, bokk na ci yin ko sikkee. Ba bokk na ci liñ ko sikkee mooy keroog xare Uhud. Ku ne xam na ni xare Uhud metti woon na ba bañ wax ni saxaaba yi am na ñu si dawoon. Ousmane boobu dawoon na, ki nga xam ne si ni mooy Omar Ibnu Xataab dawoon na, waaye Aboubacar boobu dawul woon. Waaye loolu daw boobu Ousmane daw bokk na si liñ ko sikkee ni ko lu tax nga doon daw. Waaye alxuraan wax na ni Ousmane ña dawoon sa xare Uhud ñëpp Yàlla baal na leen, waaye ñoom loolu bokk na si liñ ko opposé ni ko lu tax nga daw. Bokk na ci yin ko opposé mooy keroog bi ñu rayee Omar Ibnu Xataab, am na doomam bu naan Abdullahi Ibnu Omar dafa rayoon ñu bëri bëri ci foofu si jàkk ji ndax li ñu rey pàppam. Waaye jullit yi dañoo dajaloo ni ko Ousmane foog nga teg ci kaw daan ki nga xam ne si ni mooy Abdullahi Ibnu Omar ndax ñi mu rayoon. Jullit yëpp dajaloo, Ousmane Ibnu Affan ni leen déedéet, ndax amaana rey gi nekkul woon si coobareem, parce que teyu ko. Képp ku ñu jam sa baay yaa tey nga il faut que nga daal di réagir noonu quoi. Léegi bu mu leen waxee loolu nag, daan ni leen li may def mooy dañuy ñëm rayoon ñëpp dañuy jël sama alal ñu daal di leen koy jox, bu ko defee maanaam jox ko seen mbokk, bu ko defee loolu àtte boobu daal di fin. Bokk na ba tey si li nga xam ne si ni moom la ñu wax Ousmane Ibnu Affan pour opposer ko mooy keroog Omar Ibnu Xataab dafa waxoon daan ni képp ku nekk magu saxaaba yi ci fii bul tukki, bul génn fii nii ndax ngeen may jàppale ci liggéey bi. Léegi loolu bi mu leen ko waxee kenn tukkeetul, kenn dematul fenn. Waaye Ousmane Ibnu Affan bi mu yéegee ci kaw xilaafa gi dafa may ñooñu ñëpp liberté, ñii dem Tunisie, ñii dem Afrique, kenn ku ne xam fa ngay dem. Waaye am na sax ñu xam ne si ni Tunisie lañ leen suul. Loolu nag bokk na si li ñu opposé Ousmane Ibnu Affan, lu tax ngay def loolu noonu. Bokk na ba tey si li nga xam ne si ni moom la ñu opposé Ousmane mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa amoon benn jaaro boo nga xam ne si nii moom la doon tampon, bépp lettre bu mu bind si la koy tampon. Bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnee àdduna, Aboubacar moo ko yoroon. Aboubacar bi mu ko doxalee ba génn àdduna, Omar Ibnu Xataab moo ko yoroon. Omar Ibnu Xataab bi mu ko yoree ba génn àdduna, Ousmane nag moo ko yor di ci tamponné. Léegi bi mu tëggee nii si dafa sëgg si benn teen nii, Yàlla def jaaro bi daal di wadd si teen bi. Gars yi xool nañ teen bi, jeqi nañ, def lépp, gisuñu jaaro bi. Gars yi nag bokk na si liñ ko opposé ni ko yow waroo woon toog ci xilaafa gi ndax lii rek wane nañ ni yow ku am gaaf nga. Loolu bokk na ci li ñu opposé ki nga xam ne si nii mooy Ousmane Ibnu Affan. Waaye mbokk yi, nañu xam ni am na benn waay bu naan Abdullah Ibnu Saba, moom dafa dugg ci l'islam bi àndaale fitna bu rëy rëy rëy. Bokk na ci li gën a yàqal Ousmane Ibnu Affan, parce que dafa ñëw rek di commencé campagne di wax ni Aliyun moo war a toog ci xilaafa gi, Aliyun moo war a toog ci xilaafa gi, di wax ni daal gars yi dañoo forcé, dañoo nangu xilaafa gi ci Aliyun, mais moo ko yeyoo woon. Léegi bi mu commencé di wax wax jooju, di ko wax fépp, dem si gouverneur Ousmane yi wax ko fépp ba gars yi jot si nag. Léegi nag gars yi commencé topp ko. Ñi ko topp, ñenn ñi seen bànneexu bakkan moo tax ñu topp ko, ñenn ñi alalu àdduna moo tax ñu topp ko, kenn ku nekk la tax nga topp wax jooju noonu Abdullah Ibnu Saba wax. Léegi Ousmane Ibnu Affan bi mu déggee wax boobu daal di yónnee ci gouverneur am yépp, daal di leen di wax kenn ku ne daal ñu xamal ko ni ko jàmm ak salaam rek la ñu woote. Léegi mu daal di wax ñi nga xam ne si ni mooy jullit ñi, daan ni leen bu fekkee man doxal gi may doxal neexu leen, da ngeen ma koy wax ma xool lan lay soppi. Wax na ko jullit yi pour jullit yi xamal ko lan ak lan moo manqué pour mu soppi ko. Waaye jullit yi comme que ñoom Ousmane jógee fi rek la ñu gisoon, loolu lépp duñ ko gis. Ousmane Ibnu Affan am na benn aji màkk boo xam daf ko organisé woon pour wootuwaale, maanaam ci biir aj gi, pour woo gouverneur bi yëpp ñu daal di dajee màkk, pour mu daal di leen di xamal ne képp koo xam ne si nii teg naa ko fenn, wax leen bu fekkee teg ga ma fay teg jaarul, liggéeyul lu jaar yoon, ngeen wax ma ko, bu amee ñu ko seede ma daal di leen fay jëlee. Waaye Ousmane Ibnu Affan gars yi xamal ne que lépp baax na, mais jullit yi dañoo gëj a guerre, maanaam dañoo gëj a xeex. Léegi il fallait que nga daal di jéem a ubbi yenn dëkk yi pour dugal fa l'islam. Ousmane ci la yebal commencé dugal ay ndaw fenn fu ne, mu daal fay dugal ndaw pour ñu daal di ubbi dëkk yi. Ubbi na sax dëkk yu bëri bëri. Turquie gi ñuy dégg nii, Ousmane Ibnu Affan moo fa ubbi dugal fa l'islam. Bokk na si li ñu contre Ousmane mooy kenn xam na ni bu njëkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Omar ak ki nga xam mooy Aboubacar bi nekkee si xilaafa gi, bis buñ daan noddu kenn daawul suwaal. Suwaal ci Ousmane Ibnu Affan lañ ko commencé def. Waaye boobu noonu Yàlla def Ousmane Ibnu Affan daan ni comme que léegi dëkk bi yaatu na, jullit yi bëri nañ, nañu suwaal ba jullit yi yëg ni ñi ngi waaj a julli, après ñu doog a nodd yeneen nodd yi. Suwaal boobu Ousmane moo ko ci dugal. Loolu bokk na si liñ ko contré, daat koy wax ni que yow da ngaa yokk ci diine ji, comme léegi gars yi ni ñuy wax naan bidaa bidaa yu mel noonu. Waaye bidaa nañu xam ni am na bidaa yu rafet, loolu moom kenn mënu ko dindi, parce que lii Ousmane Ibnu Affan def lu rafet la, te ba léegi ñu ngi koy def, te loolu moom moo ko sos. Waaye bokk na ci liñ ko kiiwee mooy Ousmane Ibnu Affan, ku ne xam na ni ba mu demee aji Màkk wàññiwul julli, waaye moom dafa bàyyi xel ne moom foofu la dëkk.
Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ne xam na ni wax na ni booy tukki fu sori na nga wàññi julli, bu la neexee da ngay wàññi julli. Waaye Ousmane Ibnu Affan Arafa ak yooyu wàññiwu ko. Léegi gars yi daal di koy bokk boole, daal ni ko yow Omar noonu da daan wàññi, Aboubacar danaa wàññi, yonent bi te ñooñu gënoo leen dëkk fii, kon boo wàññiwul julli rek mooy yow da ngaa bëgg a wàññi dara ci diine ji. Léegi loolu bokk na ci li ñu xam si ni moom lañ ko contrôlé. Ousmane dafa jëloon ki nga xam si mooy Marwan Ibnu Hakam yi, daan ni bis bu ñu demee ubbi benn dëkk daal di rey yëfur yi fa nekk, lañ fa jëlee foofu noonu bu ñu ñëwee xaaj bi nañ ko jël tekk ci loxo Marwan, mu daat koy séddale comme ni koy Ilimaan defee. Loolu bokk na ci li nga xam ne si nii moom la ñu contrôlé Ousmane Ibnu Affan. Waaye après 500 nit dañoo jógee Basra, yeneen 500 nit jógee Kofa, yeneen 500 nit jógee Égypte, ñu ñëw pour wax Ousmane Ibnu Affan ni que dañ laa bëgg a wàccee ci li nga xam ne si nii mooy xilaafa gi pour teg ñin bëgg a teg. Gannaaw bi nga xam ne si nii waa Égypte ñëw nañ daan ni ko ñun dañoo bëgg nga jógee ci xilaafa gi ñu teg fa Ali ibn Aba Talib. Waa Koofa daan ni ko non, dañoo bëgg nga jógee ci xalifa gi ñu daat fi teg ki nga xam mooy Talaatu Ibnu Ubaydillah. Waaye waa ki nga xam mooy Basra daan ni ko non, ñun dañoo bëgg nga jóg ci xalifa bi ñu daat fi teg ki nga xam ne mooy Zubayd. Waaye ginnaaw bi ñu waxee loolu noonu Ousmane Ibnu Affan gaa yooyu noonu dañoo dem wax ak ñoom Aliyun, kenn ku ne ñu proposé la pour nga toog ci xalifa gi, ñu ne ko non, ñun d'accorduñ ci loolu. Kon ñooñu sax bëgguñu woon guerre, ñoom Aliyun bëgguñu woon xeex am, bëgguñu woon dara am, jàmm rek la ñu woote. Ousmane Ibnu Affan ci la woo magi saxaaba yépp ñu ñëw teew, mu daan ne leen, daan leen di dénk yiw, daan leen di dénk kàddu yu rafet daal, wax leen ko pour ñu bàyyi xel ci dëkk beeg yooyu noonu. Après bi ñu demee Ousmane Ibnu Affan avant ñuy dem sax wax na leen ni leen kenn warul rey nit si lu dul ñett yi. Benn bi mooy mu njaalo wala mu rey nit wala mu daal di dugg ci lislaam ba pare génnaat ci, boobu mën nañ ko rey. Mu daal di ñett yi ci lañ war a rey nit. Benn waaye daal di jug daal di ko non Ousmane, mu ni ko ah, mu ni ko am na beneen bu ñu war a rey nit, te waajooju dafa contre Ousmane Ibnu Affan. Mu ni ko ban? Mu daan ni ko njiit bu nga xam ne sii nii jubul, kooku noonu dañ koo war a rey. Waa ji daan ni ko Ousmane yow yaa fal Marwan, te ki nga xam ne sii nii mooy Amar Ibnu As, yow yaa wax ñu fal ko Égypte, ndax yow yaa bindal leetar bi. Gars yi daan ni ko ndax leetar bi sa tampon moo ci nekk. Ousmane Ibnu Affan xamal ni leen man binduma ko te xaw ma ku ko bind, yëguma sax fuñ ko bindee. Waaye ki nga xam ne si nii mooy gaayan bi daan ni ko bu fekkee bindoo ko daal yow ku sàggan nga, bay xoole ba ngay xoole ba ñuy bind leetar bay jël sa tampon di ko ci def, kon yow war nañ laa folli. Bu fekkee yow yaa ko bind, njiit bu jubadi nga, lu tax nga bind lu mel nii. Waaye gaayen bi bi mu ko waxee loolu, Yàlla def Ousmane Ibnu Affan kon loolu mooy war nañ ko rey. Kon gars yi daal amul benn pexe daal bu xam ne si ni Ousmane mën na ko def pour mucc si lii nii. Léegi Yàlla def na Ousmane Ibnu Affan nee na moom da daan woor lu bëri. Nee na bi mu demee Yàlla def mu daal di gént Yonente bi sallallahu alayhi wasallam si guddi gi ak ki nga xam mooy Omar Ibnu Khattab ak Aboubacar. Ñu daan ni ko ñëwal fii, mu xamal ni leen damaa woor, ñu ne ko ñëwal fii nga daal di dogu si ñun. Bëccëg googu nee na loolu la ko ñoom Yonente bi wax. Mu daal di xam ni bés bi kon dinañ ma rey. Si la xëy daan ni kon tey il fallait que ñu rey ma, parce que Yonente bi laa gis mu daan ni ma ñëwal dogoo ci man. Ousmane Ibnu Affan nan lañ ko reyee? Yàlla def na ni loolu bi mu xewee Ousmane Ibnu Affan dafa toog ci néegam. Ñaari version nag ñoo am ci liñ ko reyee, ci li ñu nettali. Benn version bi nee nañ Ousmane Ibnu Affan dafa toog, gars yi daal di tëb miir bi fekk fa jabaram, jabaram moo doon gàttandu pour bañ ñu rey Ousmane ñu dagg loxo bi. Waaye beneen version bi nga xam si ni man moom laa jàpp ni moo gën a wér mooy Ousmane Ibnu Affan dafa yónnee Ali ibn Aba Talib benn leetar pour xamal ko ni ko ñi ngi may bëgg a rey, maanaam nekkatul en sécurité. Omar, bu fekkee nag yow yaa yebal pour ñu rey ma, kon man loolu dama ciy kontaan, ndax yow ku dëggu nga, ku tedd nga, kon damay xam ni man maa jubul moo tax ñu war maa rey. Bu fekkee nag yeble woo pour ñu rey ma, xamal ni ñi ngi may bëgg a rey. Omar Ali ibn Aba Talib daal di yebal Ousseynou ak Hassan pour ñu dem garder buntu kër Ousmane ibn Affan. Fa lañ taxaw di ko garder, di ko garder ba Yàlla def nag benn jour ñu daal di xaw a déplacé wu, gars yi nga xam ne si ñoo bëgg rey Ousmane daal di ñëw ci kër gi, daal di dugg ci kër gi, fekk nañ jabaram mi ngi tàllal tànkam ne toog, Ousmane ibn Affan di jàng alxuraan. Si la waa ji ñëw daal koy, ñu daal koy tëral, ñàdd ko, ñuy jàpp loxo yi, ñuy jàpp tànk yi. Nee nañ ki jàppoon sikkin bi kooku Mohammed Ibnu Aboubacar la, doomu Aboubacar Ibnu Xataab la, ab doomu Aboubacar la, Aboubacar Sadiq. Léegi bi mu nekk ah Mohammed Ibnu Aboubacar daan ni ko yaa ngi jàpp sikkin bu sa baay fonkoon. Après bi mu ko waxee loolu nag si lañ rendi Ousmane. Ousmane dañ ko rendi. Biñ ko reyee nag affaire bi nekk benn loo xam ne si ni kenn mënu la ko wax ni mettee ci ñi nga xam mooy xolu jullit ñi.
Waaye mbokk yi, ñi nga xam ne si ni ñoo rey Ousmane Ibnu Affan, ñoom ay naafeq lañ, parce que dañoo nëbbu seen pas-pas, maanaam dañuy woote woo jullit te fekk duñu jullit. Ndax Yàlla wax na ci suuratu Baqara ni jullit bi nga xam ne si nii nekkul jullit, nekkul yéefur, ab naafeq la. Bu demee fii wane lii, bu demee fii wane lii, nee na kooku safara ñeel na ko. Waaye ki nga xam ne si ni tamit yéefur pire la, safara ñeel na ko. Waaye ki nga xam ne si ni àjjana la jëm mooy jullit bi nga xam ne si ni nëbbul pas-pasam, dafa nekk jullit pire, kooku aljana la jëm. Kon ñi rey Ousmane Ibnu Affan, ñooñu ay naafeq lañ. Waaye tamit saxaaba yi, wax dëgg Yàlla, bëgguñu fi wax lu ñuy xeebee, ndax saxaaba yi ñoom ñëpp Yàlla moo leen seedeel seen maanute. Donc ay problème am na seen digganteeg yëpp, mais loolu dañuy wax ni ñu maandu ci problème yi nga xam ne si ni ñoo am ci problème saxaaba yi. Kon bépp histoire buñ fi nettali rek, buñ tuddee benn saxaaba wax ci lu xaw a garaaw, ñu ngi koy jéggulu te xam ni loolu nekkul sax suñu jubluwaay, wax dëgg Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.